Lépp macha Allah rafet na. Sëñ Cheikh, jërë ngeen jëf. Sëñ Saliou.
Sëñ bi, ñoo ngi jégalu di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi, di ñaanal Sëriñ Moustapha moom Cheikh Sidil Mokhtar ñuy toog jotaayu sëriñ bi. Dama bëggoon balaa kàddu gee dem sëñ bi rek, sëñ Modou Laye ma naan dugal taxaw, waaye dama bëggoon balaa kàddu gee dem sëñ bi rek ma leeral lu ndaw. Xaaral ma jëf digalu sëñ Modou Ablaye gi, waaye waxtaan ak ma jotaay bi moo am lu ma bëgg a seede rek lu ndaw. Maa ngi nuyu Serigne Galas Mbacké Khady Gueye ak Serigne Galas Mbacké mii mu làngal. Waaye Alaaji Baara bëgg Sëñ Fallu nag. Te yaa ngi leen di jaawale keneen ku tudd Galas léegi, te am nañ mag ju tudd Galas.
Galas Kaltoum.
Ay mag yu tudd Galas. Ay waay, Alaaji Baara bëgg Sëñ Fallu Mbacké nag. Sëñ Abdul Fatah, ñooy ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi, yàgg sa bokk yi nga àndal, bi sëñ Abo ba sëñ Abdul Fatah seen doom ji. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Latif moom sëñ Modou Fati Xari, waaye ak sëriñ Modou Ablaye Mbacké mii moom sëñ Modou Fati Xari, sëriñ Moustapha Abdoul Khoudous. Léegi ñoom ñett ñii laa nekkaloon ci biir, ñuy waxtaan ñu yaatu te nangu noo jaboote. Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi. Sëñ Moustapha, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na Yàlla bàyyi leen fi. Sëñ Xaadim Mati lay, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na la fi yàgg a fekk. Nga bi ñuy jógee Touba ci bëccëg di ci oto bi, ma ànd ak sëriñ Abo Mbàkkeem sëñ Xamsatu mi ak sëñ Basiiru, sëg yëg doomu aadama ak jàpp ko rek lañ doon waxtaane ñoom ba yegg si. Dama leen wax ni ba ma bàyyi ko foofa jëm si fii, te ku ne xam nañ sëñ Cheikh Bara Laat lay fanaan daanaka fa lay mujjee. Waaye ma ni leen bu ngeen gisee ma teel a dugg, damaa bëgg a dellu ci sëñ Xaadim Mati lay, ndax màggal gi ñëw ba jeex te demuma defal ko la ma ko daan defal moom munta nekk. Bàyyi leen ma jiitu ñi ma waroon àndal. Mi ñu ñëw ci yoon bi nag ci la ñuy wax loolu, waaye ñoom li ñuy wax yëpp mooy sëñ Xaadim Mati lay daa yëg doomu aadama, mooy lii nii, mooy lii bokkam yi def. Waaye jotaay bi damay dégg ñuy wax sëñ Mbàkke Mbuub mu baax mi, sëñ Modou Mbaye Ndiaye, sëñ Bolle, jërëjëf, Oustaz Madoune Sow ngi nii toog, conférencier bu mag, sëñ Mame Thiat. Waaye ñii seen jotaay fii Yàlla mooy coïncider loo, Yàlla moo coïncider ni ñii seen waajur Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke lañ ko tudde.
Dëgg la.
Alaaji Baara, sëñ Baara Mbàkke la ko sëñ Fallu tudde, loolu rek doy na. Maanaam ñii seen jotaay ci Mbàkke Kajoor moom, ñëw seenum ñëw Mbàkke Kajoor wala ñu fekk leen benn barab ci Mbàkke Kajoor, ku leen fi fekk waroo jommi.
Dëgg la.
Sëñ Fallu sëñ Baara la tudde, sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine rakkam maame kii la tudde waajur ñii.
Dëgg la.
Mu bokk ci turandoo yu teel ya, teel ko koo tudde, ndax li ñu war a ni teel na mooy ki sëñ Fallu tudde sëñ Baara moo njëkk a doon sëñ Tubaa ci sëti sëñ Tubaa, kon bokk na ci ñi magoon ci sëti sëñ Tubaa yi.
Dëgg la.
Waaw, génération sëti sëñ Tubaa yi njëkk yi mag, ki sëñ Fallu tudde sëñ Baara bokk na ci. Looloo sabab mu mën a njëkk a doon xalifab sëñ Tubaa ci sëtam. Sëñ Fallu rafetaloon na de, waaye sëñ Baara yi toppoon na sëñ Fallu. Baye Mama Ndiaye moo wax ni sëñ Fallu Mbàkke daa ñëw fii ci Mbàkke Kajoor. Baye Mama Ndiaye nee na booba man xawma kuy sëñ Fallu, xawma ko. Nee na mu ñëw, sëñ Baara Mbàkke buuf fi kanamam, ak man li ma xam ci sëñ Baara, nee na may xool seen jotaay bi, sëñ Baara buuf ak ni muy wax ak sëñ Fallu, nee na ma toog fee naan naar bi war naa bari daraja ci Yàlla de, sëñ Baara Mbàkke mii ku muy boofale nii. Waaw, loola leneen la. Kon sëñ Baara toppoon na sëñ Fallu Mbàkke ndax sëñ Tuubaa. Maa ngi koy wax barki démb dimanche ci émission spéciale bi ñu ko doon defal, ma ni sëñ Modou Moustapha moo ni woon Mouhamadou Lamine ndax dana soli daal.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Baara kon ab taalibe la woon.
Waaw, dëgg la.
Mook sëñ Modou Moustapha bokk ñaari wayjur, sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ñoo bokk at muñ feeñ wasasin, moom mu feeñ tasasin. Bu fekkoon affaire nit la, 3 at lañ ko magee.
Mu mel nii ci sëñ Fallu Mbàkke, Cheikh Moustapha di laaj ndax dina soli daal, war ngaa xam ni kon toppoon na leen ngir sëñ Touba. Te nag Yàlla miy joxe bàyyiwul sëñ Baara. Xam nga luy valeur bi? Xam nga lu tax Yàlla bàyyiwul sëñ Baara? Mooy daa bokk ak sëñ Modou Moustapha ndey ak baay, bokk ak sëñ Fallu ndey ak baay.
Dëgg la, waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la.
Ki ñuy màggalal Mbàkke Kajoor, mook sëñ Modou Moustapha bokk ndey ak baay, mook sëñ Fallu bokk ndey ak baay. Soxna Aminta Lo mu baax maa ko meññi, Soxna Awa Bousso mu baax maa ko nàmpal. Parce que ñaari boor la sëñ Baara Mbàkke. Loo taggee sëñ Fallu ci meen mu mën koo jël, waaye loo taggee Cheikh Moustapha ci meen mu bokk koog moom. Ma wax ni jigéen baax na ba tàyyi, waaye wax sab sëriñ lu ne tagge nañ ko fi jigéen lu baax nag, waaye wax sab sëriñ ni ko toogal ma faat moom soxna Aminta Lo ci yegg. Moo tax seen maam Cheikh Ahmadou Bamba moo ni soxna Aminatu Lo, Aminatu de bu ñu demee ba yowmal xiyaam lu géwél di wax gërëm dana ko dégg ci sama làmmiñ. Ni gees seen maam soxna Awa Bousso ni ko lu ma fa mënal góor ñi nga mënal ko jigéen ñi. Seen jotaay bi war naa mën a ne ah xaaral ma noppi nag ndax sëñ si moom.
Wuy ma nee na bi mu jógee sëñ Fall bi Alaaji Baara. Sëñ Fall la delluwaat.
Wér na.
Ci sëñ Baar la delluwaat.
Sëñ Ibrahima Fall Touba Forage, sëñ Ibrahima Thiam suma mag ju baax ji.
Dëgg la de.
Xam nga damaa bañoon a tënk sëriñ si lu yàgg ndax su may kilifa lañ, waaye waaw loolu laa bëgg, maa ngi ñëw ci loolu de, loolu woon ci samay wax sax, waaye dama doon bañ a prolongé.
Dëgg la.
Mooy Cheikh Mouhamadou Fadal bi mu tuddee Alaaji Baara sëñ Fallu Mbakke, Alaaji Baara sëñ Baara Mbakke daa ñëw ci sëñ Fallu maslaa ba noppi ni ko ki nga ma tudde laa jël si lii ci sa waajur laa ko déggee làmmiñam sama nopp, wallahi wa rabbil kaaba, sëñ Baara Falilu laa toog ci kanamam muy nettali barki Cheikh Ahmadou Bamba. 28, xam nga 28 nag teel na moom, mooy bi fi sëñ mag bi jógee ba ca déwén sax, loolu gone du ko fekke de. Moo tax bu may waxtaanee Alaaji Baara dama laa leen Alaaji Baara daa fekke xilaafa yëpp, daa mos kàllaf ci kanam sëñ Modou Moustapha, dund ak sëñ Fallu Mbakke xilaafa, ànd ak sëñ Abdou Lahat ba sëñ Abdou Lahat ni ko dinaa la seede ca kanam borom Touba. Sëñ Abdou Lahat ko wax ni boo ma yóbbulee sëñ Abdou Xaadir ci jàmm Màkk, indil ma ko ci jàmm, bu ëllëgee dinaa seede sa digg ak borom Touba. Mu garde koor sëñ Abdou Xaadir ci jëpp ajjuma jëli ko indi ko ci jàmm, waxuma la sax Màkka waaye fii rek ci réew mi. Sëñ Saalihu Mbàkke gërëm ko, mu dawalal ko ay at. Maa ngi koy nettali di samedi ji rek ci kanamu sëñ Galas ñoom ñii ak sëñ Abo ñii, may nettali na mu defoon ak sëñ Saalihu, def ko ak sëñ Saalihu ba nettali ngiroo ba gaayee ngiroo woon ca melax juróom-ñaari at ci làmmiñam laa ko déggee wallaahi. Mu dawalal sëñ Saalihu Mbàkke juróomi at, te ba muy dawalal sëñ Saalihu Mbàkke juróomi at moo ngi dégg Alaaji Baara doomi Galas aj na Màkka seng këram Màkka yoonu toll la ko def, waaye taalibe yi sëñ Fallu jox ko ndigal ci sëñ Saalihu mu dem jëf ko 7 ans mu bàyyi boppam di dawalal sëñ Saalihu. Cheikh Mbàkke boobu Alaaji Baara daa ñëw melax, maa ngi koy nettali barki démb, maa ngi ñëw ci jël si boobu fa mu ko yóbboo 36 ba mu waree wàcc liggéey fekk gam ko fa fekke waat. Sëñ bi kon xam nga ni xam naa li ma bëgg, li nga bëggoon a wax naa ko wax. Alaaji sëñ Baara Mbàkke biñ ko tuddee wuñ ko mu bàyyi ko, daa dugal ci moom loxo. Te sëñ Baara mi dugal ci Alaaji Baara loxo, sëñ Baara Yàlla dugal ci moom loxo. Nee ma lu tax? Mooy sëñ Tuubaa ku mu ñëwante Yàlla tàbbal ci yow loxo. Te deminu soxna Aminta Lo daa taxoon sëñ Tuubaa ñëwante Cheikh Mamadou Lamine. Ku toll ni sëñ Tuubaa ci Yàlla, ku bëtam bii tegu mu ñeewante la, Yàlla day tàbbal ci yow dara. Sëriñ Baara Mbàkke sot boobu Yàlla sot ci moom mooy sëñ Tuubaa ko xool ñeewante ko ndax deminu soxna sax moom mu ñeewante Alaaji sot ci moom. Lii rek la. Waaw, lu mbiru Yàlla la. Ku toll ni sëñ Tuubaa ci Yàlla, xam ngeen sëñ Tuubaa, Yàlla amul ndey, amul baay, amul mag, amul rakk, amul doom, waaye am na xarit moom Yàlla. Wax naa bi fii yow fi ñëwee ci conférence ouverture bi bi may wax dama ni Yàllaa ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp, ñenn nag lay déglu ci nit ñi. Xaas yi sëñ Baara Mbàkke mooy fii la yoonu murit sosoo, ñi fi njëkk a jébbuloo bis bi ñu leen di gërëm la sëñ Baara Mbàkke feeñ, àdduna di wëlbatiku te sosul dëkk bi.
Ba xëy buñ nee Mbàkke Kajoor xel yëpp ci moom lay dellu si, te fii la ci fii yoonu murit bu doon nita fii la doon ab liir de.
Dëgg la de, waaw waaw, fii lieu de naissance.
Yoonu murit bu doon nita fii la doon ab liir.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ko moom, sëñ Mbàkke Ibra ko moom gannaaw bi ba mu fi jógee te ay doomam màggaguñ la Seex Ibra Faati sëñ Tuubaa yebal ko fi, mës ta bëgg mu gent. Ba fi Seex Ibra Faati jógee ñu sañ ci loo ko Darul Moxti, ca la yebal sëñ Baara Mbàkke fii mu féete fii, mu tofal ci moom Seex Awa Balla turandoo Cheikh Sidi Muxtar way juru kii, ni ko demal wét li jil mi Mouhamadou Lamine. Ba tax na bu ñu masaan a dab sëñ Baara Mbàkke ci tournée yi ni ko soxna sàngam am na gan ca sa kër, naan hey moom ma kër ga day wax leen ko Cheikh Awa Balla. Sëñ Baara bari bàttin sot ci Alaaji Baara ñëw 28 ni Cheikh Mouhamadou Fadal, xam nga sëñ Fallu baax waaye sëñ Baara baax, am na lu mu pare pour Alaaji Baara moom sëñ Fall, sëñ Baara, waaye sëñ Fallu mi ko ko tuddee gore na ba bi mu ko ko tuddee la ci yoonam newatul, ndax booba Alaaji ku yor ku toll ni noona mu tolloon suñuy nopp ñun ñu koy wax ak ñi koy dégg nag noona joxe ko mën naa xaw a diis ci yow, waaye ba ko ko sëñ Fallu tuddee la ci génn. Sëñ Fallu as gor la. Nga ko ñëwoon ni ko Moustapha Mbacke sa doom ak Moustapha Mbacke sëñ Basiiru Ahmad Tindóodi dana am xam-xam te duñu am xam-xam, moom jàngi na te Moustapha Mbacke sa doomay bës, Moustapha Mbacke sëñ Basiirooy war ga dani ko ba ma ko ko tuddee jox ko ko laa ci noppi woon, aka neexoon mu xëy ñëw tàgge ma ko te ni ma denc naa ko ba noppi. Sëñ Fallu gor la.
Dëgg la.
Ñu mel noonu nag boo ko tuddee yeggalee la, maa ngi yeggale foofu rek te ñëw. Mu dem ci sëñ Moustapha am sëñ Basir, ci Cheikh Mamadou Basir, ni ko Moustapha Mbackeem sëñ Fallu mooy warga, mooy bës Moustapha Samos mooy warga. Te kooku kat li garaaw moo tax yàqkat yàgg na fi de. Sëñ bi kooka ci sëñ Modou Moustapha lay añee, fa lay reere, di yóbbaale xaalisam këram di ko dépassoo. Dem ci sëñ Fallu wax ko lii, dem ci sëñ Basir wax ko lii. Moo tax kilifa bu mu déglu rek nangu. Am na ñoo xam ne ñoom Saliou Samb lañ, dañuy ñëw wax fii sëñ bi lii, wax fii sëñ bi lii pour féewale leen rek. Kilifa yi buñ déglu kenn ci seen diggante, li ngeen bokk yéen rek ko bokk. Barki borom Tuubaa. Mu wax ko sëñ Basiiru Mbàkke, mu ni ko bala nga woon a xam ni sama yoon nekkul ci Moustapha Mbàkke sama moom, ab naar romb fa yori gàtt, sëñ Modou Moustapha yorul xaalis, mu tayle ko sëñ Moustapha sama moom su ma yóbbu ko. Waxtu wa kooka daan def si la muy def si jot, mu ñëw ci sëñ Modou Moustapha toog. Sëñ Modou Moussa Dieng a ngi bës, sëñ Moustapha am sëñ Basiiru ko toll fee di jëri warga wa ndeysaan. Muy bës ba mu yàgg, sëñ Modou Moussa Dieng di bës ba mu yàgg, Cheikh Moustapha ni ko xam naa sax danoon dem ci seen bàyyee ni Ahmad Tindóodi mi mooy jur moo leen yëpp xam-xam bu ëllëgee. Danañ dem ci seen bàyyee wax ko ko waxoon a ngi toog de, daal ni ko waaye bis bu ngeen demee ba nga toog ci sa derub way jur bi, Moustapha am sëñ Basiiru mais toog ci derub sëñ Basiiru, di ngeen dinañ xam ni def naa ci yéen lu ma deful ci Ahmad Tindóodi.
Billaahi wal kitaab, wallaahi laazim, waaye Cheikh Moustapha gore waay.
Waaye xam nga ni sëñ Modou Bousso Dieng fu mu mas a wàcc ñu yaakaar ne xalif général des mourides ñëw.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha am sëñ Bassirou fu mu mas a wàcc ñu yaakaar ne xalif général des mourides te ñëw, te booba doom yi sëñ Touba yaa ngi fi. Sëñ Baara wax sëñ Fallu Mbàkke lii, sëñ Fallu jël ba ma la ko tuddee laa ci noppi woon, jëlal fobal, jël Alaaji Baara xoñ ci jox ko. Sëñ Baara téye Alaaji yóbbu teg ko barab di def ci moom lu mu bëgg a def ci moom ci saayir defin wi. Ndax sëñ Baara mi yóbbu woon Alaaji mu jàngi nag, na ngeen xam ni sëñ Touba ba muy dem dani woon li ngeen bëgg mu jàng ko wan leen ko ko, ndax xam na ko bu yàgg. Waaw booba waaw sëñ Baara xam nga façon njàngam sëñ Baara mu mag amoon na tuuti difficulté ci saayir, waaye sëñ Touba dani li ngeen bëgg mu xam ko wax leen ko ko te wan ko ko ba mu koy xam yàgg na, xam na ko démb tey door a ñëw sëñ Baara Mbàkke. Kookoo gàddu Alaaji way juru ñii yóbbu mu jàngi. Adduna di dox di dox di dox di dox ba juróom-ñetti at gannaaw booba moom mu bëgg a dem. Maa ngi koy wax ñi ma àndal sànq fee ni leen coow li muy bëri yëpp na ngeen xam ne sëñ Baara Mbàkke 45 ans la dund ci ati tubaab bi. Xoolal ni sëñ Baara dajee jamono. Nit dund na bu nit doon dund 200 ans, nit dina dund 200 ans du toll ni sëñ Baara. Moom 45 ans rek def li mu def yëpp. Cheikh Mamadou Lamine coow li li muy bëri ci sëñ Baara Mbàkke yëpp 45 ans la dund. 1891 1936 36 la ñëw ca daara ja. Alaaji Baara nee na dañoo toog bu guddi, dafa mandaxe sax ni war naa waxtu wi war naa yegg ci 1 heure du matin. Nee na ñu seen ay làmp yuy ñëw jëm si ci dëkk bi. Booba oto melul nii, oto bi riir, ñu seen làmp yi xam ni fi la jëm si, waaye xamuñ kan la nag. Booba oto bu jëm see ci dëkk daanaka njuuma lay doon rek. Waaw, jamono booba oto daan na dugg ci dëkk bi, ñu génn ay séri dénk lalal ko oto bi. Booba oto yombul. Nee na lumière yi oto biy ñëw, oto biy ñëw ba yegg si dareet, ñu ni sëñ Baara la, sëñ Baara la. Mu daal di nuyoo, nit ñi def nañ daa def, ndax wàlli yu woowa booba ku ko mas a nuyu da nga daa tàllal sa tànk mu bind ci ne di nga fekk déwén day. Foofu bu may daaneel am na lu ma ciy nettali, bu may daaneel léegi am na lu ma ciy nettali nga xam ne mooy wàlli yu. Di nga fekk déwén day bu rëddee ci sa tànku ndeyjoor naan di nga fekk déwén day. Alaaji Baara nee na mu ñëw, nit ñi di ñëw di tàllal tànk, muy rëdd ba nit ñi jeex, mu ne hey sama turandoo moom fi indi Mouhamadou Lamine, daal di wéet ak moom. Li Alaaji Baara wax lu mu mën a dégg nag mooy yaa ma fi indi woon ndax damay tukki tukki bu yàgg. Lam ko waxaat nag dégguma Alaaji wax ko, man ci maanute laay wax, ndax wa iza qultum fa'dilu.
Wax léegi sëñ Gaas ko doon wax léegi ndeysaan bi ñu koy nettali léegi noonu la ni nga la ko waxee.
Ah waaw, wa iza qultum fa'dilu, sun borom moo ni bu ngeen demee bay wax maanu leen ci li ngeen di wax. Am de fii la Alaaji Baara yam ci li ma dégg ci sama nopp, damay tukki tukki bu yàgg,
Cey bi
moo tax ma ne woon naa ñëw ci yow, waaye xam nga ni jotaay boobu ne loolu du loolu kese, leneen xewul, am na leneen lu xew de. Waaw, lan moo tax bi ñëpp jeexee ñu ni ñi moom yëf yi jeex nañ, moom mi taxawoon ni ñi ko moom dem nañ, ñi ko bokk fi ne mu njëkk koo moom.
du hasard de.
Alaaj da cee teg ne wax na ma loo xam ni xam nga loolu sax man dégguma ko ci, waaye leer na ma ni leneen xew na moom, damay tukki tukki bu yàgg rek lii rek rek dem. Sëñ Baara Mbàkke deful loolu de, daa roof loxo ci Alaaji Baara.
Sëñ Baara
Sëñ Baara
bi mu ko jëlee sëñ Fallu,
bi mu ko jëlee ci sëñ Fallu,
diir bu mu am ak sëñ Baara,
diir bi mu am ak sëñ Baara Mbàkke,
moom sëñ Baara, moom sëñ Baara mu mag, bi mu ko jëlee sëñ Fallu, sëñ Sidi Moxtaar nee na
moom sëñ Baara mu mag, bi mu ko jëlee ci sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Sidi Muxtaar nee na diggante bi mu ko jëlee
diggante bi mu ko jëlee ak bi mu koy delloowaat,
ak bi mu koy delloowaat,
loolee la sëñ ba Alaaji Baara toog ci xilaafa gi.
loolee la Alaaji Baara toog ci xilaafa.
Allahu akbar, kéemtaan la.
Xam nga sëñ Baara man dégg naa mu wax ni wala Cheikh Sidi Muxtaar, kenn si ñoom ñaar laa dégg
Bi mu ko jëlee diggante boobu loola toog loolu.
li mu ko téye door ko yóbbu. Waaw, da koo indi fii nekk ak moom temps boobu bi mu koy jël juróom-ñaari at la am. 1900, waaw, 1921 28 la ko jël. Waaw, moo indi ko fii. Ba mu ko yóbbu, ba mu ko jëlee fii nag la ko yóbbu mbalal gam ko doon balal gam ko doon jàngaloo. Waaw, fa mu ko doon jàngeloo ci sëñ Modou Amar, fa la ko fekki waatoon 36, wax ko wax jooja ca guddi ak yañ waxante te keneen xamu ko. Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon yéen seen toogaay bii ci kër gii war naa mën a ne. Léegi nag ma wax benn xissa bi ma doon wax ci bind tànk yi, jox leen rajo bi, sëriñ si ñaanal nu. Waaw, bu masaana ñëw ci dëkk, pour nga xam ne moo bëri yërmande, sëñ Baara bu masaana ñëw ci dëkk day seet kër ga mel ni kër Saliou Samb, fekk nawet jàll na, gaa yi lijjanti nañ ba am li ñuy am, waaye kër Saliou Samb neexul noonu. Sëñ Baara Mbàkke dem fa toog, tund wépp ni sëñ Baara ñëw na, ma nga kër diw diw mooma moom daanaka rek
Waaw, lii daal si
fi la yàlla xam doy na, waaye ku ñëw da nga indaale ab gàll nag, ab gàll ci ñi xam. Sëñ Baara Mbàkke ñëw na, ñi yor xaalis, ñi yori gàll di indi, ñu indee ba mu woom, buy jóg bàyyee ko waa kër gi ñu woom la ñi ñëpp.
di andi. Waaw.
Li mooy yërmande sëñ Baara Mbàkke.
Waaye boo yegsee boo ko joxee li nga koy jox, da ngay tàllal sa tànku ndijoor bii, liy weex ci tànk bi ci lay bind ci loxoom ndeyjooram bi ni la hey di nga fekke déwén dey. Maa wax leen di nga fekke suba sax gaa yi ñemewuñ koo wax. Sëñ Baaraay wàllu yu barke borom Tuubaa. Jumaay Mbàkke Kajoor gii laa la wax, yónni fi nit ni ko di nga ñëwaat par force, gaa yi ñemewuñ ko. Sëñ Baara Mbàkke mooy rëdd sa tànk ni la di nga fekke déwén dey, mooy moo fi ñëwaat déwén di nga ma tàllalaat sa tànk bi. Am góor gu ñëw ci sëñ Son bu Mbàkke daan ko seet di wëla réem bëri tànk ci moom, ba bis mu ñëw ni ko sëñ Son yu ren lay faatu. Sëñ Son yu ni ko looy wax nii? Mu ni ko ren lay faatu de. Mu ni ko lu tax nga wax ko? Mu ni ko sama ju baax ja sëñ Baara Mbàkke ma ko waxoon. Sëñ bi ni ko ah loolu nu mu demee? Sëñ Son bu nee na mu ni ma sëñ Baara ah tournéem yooyu da cee mës a ñëw suñ dëkk. Bi mu ñëwee nit ñëpp màbb, suñu dëkk dëkk yi ñu dendal ñëpp màbb, defub rang, ku tolloog moom tàllal sa tànk mu bind ne la da nga fekk déwén dey. Nee na may rang di rang di rang ba tolloog sëñ Baara tàllal ko sama tànk bi, nee na mu ko nii ak ndeyjoor bi, hey bi tànk du fekk déwén dey, bii tànk du fekk déwén dey. Nee na ma jaaxle lool, waaye sama xel ni ma naa changé li ma sol ñëwaat. Nee na ma daw soppi li ma soloon ñëwaat ci rang bi rang. Nee na bi ma tolloowaatee ak moom tàllal ko sama tànk bi rek mu filaat ko ni ma hey nga jàpp ne xàmmeewuma la dey, waxoon naa la bii tànk du fekk déwén dey. Nee na nag ma buuse nit ñi continuer rang bi, waaye ma dend ak moom nag di ko xool di seet nu may def ba mu dimbali ma. Nee na mu toog lu yàgg ni ma gees ni ma hey wutal fanweeri dërëm ma dimbali la dey. Sëñ Son bu nee na góor ga nee na ma jóg toppatoo balaa sëñ Baara Mbàkke jóg, ma fexe ba lijjanti fanweeri dërëm ñëw jox ko ko. Nee na fi sëñ Baara Mbàkke toog bu gisee ku mel ni Saliou Samb lam sol xaw a woyof, mu xam ni Saliou Samb mii yette woon a ndimbal, nee na mu sàkk ci fanweer yi jox ko ba fanweer yi jeex, waaye waxuma dara. Nee na mu wéyal li muy def ba waaj a toll ci ñaan, ni ma gees ni ma hey dërëm bu ne defal nañ la ko am at dee. Daan ni sëñ Son bu tereen laa am fanweer ya. Maa ngi nuyu seen bokk yi nag, sëñ Masamba yi sa jéye leen meññ, Sëriñ Modou Fati Xari moom sëñ Masamba, ñu ànd ak sëñ bi nu rafet. Bi ñu yegsee ci dëkk bi ba léegi ñun ak ñoom ñoo nekk ci biir. Sëñ Abdou Latif mii ak sëñ Modou Abdoulaye Mbacké mii ñu nekk ak ñoom ci biir. Xam nga sëñ Masamba ak Thierno Maami Kee ñoom bu doon sant ñoo sant sëñ Touba. Santu xam ngeen santu war nu santu la. Seen maam yéen li mu am moom rek a ko am, ni bëre piin sa mbokk yépp nangu di jaam ngay gor. Loolu kenn rek ko mas a am ci kaw suuf. Te ñi la nangoo doonal jaam, kenn ku ci génnoon sa kër dootu bank tànk fu mu dem ci lislaam mooy doon kilifa ga. Sëriñ Tuubaa rek a am loolu. Sëñ Masamba Issa Dieye xamuloon ku dul sëñ Tuubaa, ñii seen maam xamuloon ku dul sëñ Tuubaa. Bu fekkoon am na kuy xam sëñ Tuubaa yi programme bi, maami keelay doon Birahim Fati sami ci bayti Cerno. Sëñ Tuubaa moo ne Masamba maami ñii la wax Masamba, mu wuyu mu ni ko bu ma mbindeef doon xam Birahim xam ma, maami kee xam ma. Su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Léegi nag bu dee yéen bu sëñ Tuubaa amuloon du ngeen am, ñii bu sëñ Masamba amuloon duñ am, kee bu Cerno amuloon du am. Seen jotaay bi war naa mën a ne. Yàlla na ngeen gudd fan, yàlla na ngeen gudd fan sëñ Mor Ablaye. Yàlla non sëñ man Daaru Karim lay ñëw garaawul. Waaw waaw, waaye bu picc mi ñëwee ba noppi Daaru Karim lay ñëw, Daaru Karim lay ñëw.
Waaw, nañ teral sëñ Saliou Samb waay, nañ ko teral waay ngir jëm sëñ Lamine Bara, nañ ko teral,
Birahim Fati sami ci bayti waaw jar na ko de. Cheikh Ibra Fati moo topp sëñ Tuubaa.
nañ ko teral ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine.
Waaw borom daaru moo topp sëñ Tuubaa.
Nañ ko teral, nañ ko teral.
Cerno topp sëñ Tuubaa nag.
Sëñ Saliou, dama bëgg ñu teral ko.
Ibrahima Fati sama ci bayti.
Ku ñu taxoon ci podium di wax sa maam lu baax da ngay baatare. Te ñu seen maam ya dañoo bokk Sëriñ Tuubaa ba pare nangul ko lu sëñ Saliou wax.
Ibrahima Fall. Touba Forage.
Sëñ Massamba Issa Dieye juróom benn lañu ko xam ne bu ñuy gàmmoo kenn mën naa fekk sa morom. Soxna Issa Dieye dañ koo jox la mooy la moo am ca Momar Issa. La joor daanu deqale ñu jox ko sëñ Mor Anta Sali, mu am ca sëñ Massamba Issa Dieye, moo ko njukkumba Massamba Anta Ceebo mënum benn bu yor ma tàndumbe.
Waaw.
Sëñ Mor Anta Sali daanu deqale jox ko daam xujj mu ngay jël xujj kumba ak sëriñ xujj kumba, mu am ca sëñ Ibrahima Lo, sëñ Amsatou Lo.